Waa Gossas Actu, tey madame le maire lañ dajal ci marché bi. Madame le maire, kon da ngay ñëw marché?
Damay ñëw marché toujours. Waaw.
Da ngay ñëw marché toujours?
Damay ñëw marché quelque fois de.
Ok.
Après, nu ko waxee, avant la responsabilité maire d'être élu, je suis une femme. Une femme au foyer. Kon war naa mën a ñëw marché.
Waaw, naka nga gisee marché bi nga xamante ne dama fay dugg di xool, mais ñu bëri takkuñu masque daanaka, madame le maire? Loolu noo ko mën a expliquer te ma dajeeg yow si marché bi?
Waaw, masque yi moom ñu ngi koy wut. Peut-être ñu bari amuñu possibilité jënd masque, wala peut-être xamuñu importance masque. Mais avec le préfet mi ngi confectionné ay masques CDF. Monsieur le maire encore mi ngi demandé ne 4000 masques. Je crois que yooyu bu ñëwee dañuy wër si biir population bi ak surtout marché bi nga xam ne dajaloo daf fi am, jox leen ko, sensibiliser leen si porte si nu ñuy sole masque yi, waaw.
Parce que wër naa fii ñu bëri mais takkuñu masque, solo ñu gant. Est-ce que gant sax aussi nga yaakaar ne aussi amul solo?
Non, gant, parce que barki dem dégg naa kii Marie Coll Seck, docteur Marie Coll Seck wax nee na gant yi amul benn importance, parce que nee na en général gant c'est à la portée des virus, te boo ko dee sol virus bi nekk si bi nga ñibbi sa kër yi defaroo ko ba mu jekk. Nee na gant mën nañ bàyyi day raxasul rek ak saabu. Mais masque yi moom actuellement fii Covid 19 bi toll, masque yi moom dañu am importance, te ñun en tant que responsable de la localité ñu ngi ciy veillé, te commande nañ, commande yi moo ñëwul, mais bu commande yi ñëwee dina ñëw marché fu nekk ñu distribué nga takk sa masque.
Jërëjëf madame le maire, jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Waaw, dañu gis ne da nga ñëw marché te takkoo masque. Ñu lay laaj lu waral loolu nga ñëw marché ak jàngoro bii nga xamante ni muy coronavirus mu ngi lëmbee réew mi. Ngeen dégg li ñuy wax ci masque yi ak matuwaay bi ñu ci war a jël. Ñu gis ne yow yaa ngi ci marché takkoo masque.
Waaw, takkuma masque parce que mënuma takk masque parce que daf may fatt, moo tax du ma mën a takk masque. Mais bu poussière amee dinaa takk masque, mais fi mu ne nii takkuma masque. Mais ñu ngi moytu feebar bi, di raxas suñu loxo yi, di sàmm suñuy doom. En même temps tamit timis bii ñu bëgg a tëddloo dina metti, parce que waa àll bi fi la ñuy 6 heures la ñuy ñëw ci dëkk bi jënd fi glace yóbbu ko ci seen dëkk yi. Kon bu ñu toogee woor ba ngoon jot 6 heures ñu ramasse fi, wax dëgg Yàlla buñ ci président mënoon a dimbali ba ñu yokkal ñu mu bañ a nekk 6 heures dina metti ci ñun. Kon na jàppale waa àll bi, ndax woor ba ngoon jot nga war a ñëw ci taax yi jënd fi glace, ñu ne 6 heures ñu ramasse la, kon dañuy sonn. Te fi mu ne nii war nañ cee gaaw dimbali nit ñi, ma yokkaat heure yi, ndax li ñuy liggéey mënuñoo fexe ba am lu ñuy liggéey, sonn nañ trop, te dimbali ñu ci luuma yi ndax ci la ñuy tedd.
Mais masque bi aussi c'est obligatoire, da nga ko war di takk aussi, même boo ko mën tax da nga war a takk booy ñëw marché, booy génn, parce que dañ koo aaye léegi. Yenn milieu boo fay dugg da nga war a takk masque.
Waaw, yenn milieu yi. Waaw, loolu lu normal la, parce que ñun ñëpp ku la na sangul sa taar la bëgg, ku la na sangul sa taar la bëgg. Takkuma masque nag, waaye maa ngi ak masque bu rëy rëy, ndax buñ nee masque ma def nii rek dem sama yoon, pinge ko ci kaw, masque la. Bañ naa ko ba musóor laa yor, moom lay masque woo. Gis nga ko nii, nii laa koy def. Su ma defee nii masque lay doon, noonu lay masque woo man. Waaw, li may wax ak yow nag moo tax ma dindi ko, loolu la.
Jërëjëf.
Ok.
Waaw soxna si, mën nañoo xam lu tax takkoo masque ba noppi nga ñëw si marché bi? Lu tax takkoo masque ba noppi nga ñëw si marché bi?
Ah, masque bi, ah, man damaa gisul fi ñu koy jaayee.
Gisoo fi ñu koy jaayee, donc amoo masque.
Te amul masque.
Mais xam nga ne wóorul ak jàngoro bii di coronavirus bi.
Xam naa ko, bu ma gisoon koy jënd ko léegi.
Da ngaa gisagul masque. Dëgg la, jërëjëf. Waa yaay booy, dañoo ñëw si marché bi gis ne takkoo masque, ñuy laaj lu tax takkoo masque ak jàngoro bii nga xam mooy coronavirus bi.
Dañoo amul yoon, amaguñ ba tey.
Amagu leen masque.
Waaw, déedéet, amaguñ.
Waaw, mais xam nga ne loolu lii dañ koy aaye ne.
Moom xam nga ne ñun xam xamuñoo yow ndax yëpp takkuñu ko.
Loolu moo tax takku leen masque.
Waaw.
Ndax amu leen masque.
Te bëgg nañ ko lool nag.
Bëgg ngeen ko lool.
Waaw, ndax li suñu morom am moom ñu wax ne loo xam ne dañuy aar rek war nañ ko am.
Kon daal marché bi du ñëpp am masque kon.
Waaw, ñu bari ñu am am nañu am.
Dëgg la, jërëjëf. Salaamaaleykum yaay booy, naka nga gisee ñi nga xamante tey ñu ngi ñëw si marché bi te duñ takk masque, lan nga leen di wax?
Li ma leen di
Te yow mii gisuma la nga takk masque yaay booy, an sa masque? Tax jëlal teg ma xool. Voilà, moo loolu ma sa masque moo nekk noonu.
Ma teg ma teg.
Waaw, donc naka nga gisee ñi nga xam ne ñu ngi ñëw marché bi duñ ko takk, loo leen di wax?
Dama ne bébé jàmm, yéen jàmm leen ngeen dem, ndax jàmm leen ngeen bëgg. Boo duggee marché raxasu raxasul. Ñoo toogal ga ma nekk, su ma demee ba nag ba ñëw damay raxasoo ak sawel ak saabu teg. Xam na ñun ngeen àndal.
Ndax boo yoree jaboot sa àll ba ñi Dakar ñuy Tuubaa sa xel du dal. Fi de moo tee du ma ne la baax Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon lu ngeen wax rek moom laay def. Ku bëgg lu baax la wax na ko def. Boo génnee ci wanag sa war ngaa sa loxo set wecc doo toog sam lal ba doo mburu doo la ndékki. Loolu laa bëgg ñu di ko def. Nag ku defal lu baax ko def rek yow la àndal. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke.
En tout cas xam leen ne feebar bi si ñun la dépendre, ñun population bi.
Dëgg la.
Bu ñu respecté li ñu docteur bi wax, mooy ñu takk masque.
Dëgg la.
Ñu raxas suñu loxo yi ba set.
Dëgg la.
Feebar. Salaamaaleykum yaay booy, nan nga gisee masque yi nga xam ne ñu ngi wax ñu ngi koy takk? Yow fekk nañ la nga takk masque, mais am na ñoo xamante ni takkuñu masque. Lan ngay wax tey ñi nga xam ne duñ takk masque di ñëw si marché bi?
Ñu takk masque danoo dëgër bopp rek nag, waaye ñun lii ñu def la ñun la ñu àndal, ndax lii ku sañoon mu jóg ci Sénégal, ndax ñoo ngi nii mënatunoo dem fenn, mënatunoo tukki, mënatunoo dem ci xew yi, mënatunoo dem ci géer ñi, jaaxle lool nag. Ku ñëw ku yeewu boo ñëwee marché yaa nga yoole yoole dugg dugg ba ñibbi, boo xëyee sa fit bi ne ca kaw. Kon boog ñoom yéen ñi nu koy takkaloo ak di raxasloo ñun ngeen àndal. Kon nag dañoo war a topp seen droit yi ngeen wax, nañ cee war a topp ànd ak yéen. Mu dem ñu jóge Sénégal, mbaa Yàlla bu fi yëg si barke Serigne Touba. Ñun moom la ñuy ñaan Yàlla, ñun dañoo bëgg mu dem ba nu mën a dellu ci suñuy soxla.
Waaw.
Ñun ñoo ngi nii amuñu lu jëndee marchandise ba noor.
Pour mu dem moom, si population bi la dépendre.
Waaw.
Buñ takkee masque, di raxas suñu loxo yi, mu ànd ak cet, feebar bi léegi mu dem yoonam.
Mi ngi noonu nag. Kon ñun ngeen àndal. Di raxasu wàññiwul dara, raxasu ba set, waaye kon naan ñëw raxasu muy dig dital ak naan du ma raxasu, loolu mooy lan? Ku xëy sa kër sax war ngaa raxasu bala ngaa dem marché, jàpp ba set, ñaan ci Yàlla. Loolu de moom laa ca mën ci ma lay wax, ñun ni ngeen àndal de. Buñ defee ñun ngeen àndal, buñ defut ñun ngeen àndal.
Jërëjëf.
Masque ba wàññiwul dara.
Jërëjëf.
Takk sa masque boo ñibbee sa kër, def takk sa kër takk.